Réunion la bu nga xam ni dafa làmboo politique, waaye pexe ci wàllu ñi nga xam ni moo di askan wi, ni ñuy taxawoo ci siège fii nga xam ni moo di MRV ca Malika. Militant yeeg xarit yeeg am di jàmb yi tontu nañu li nga xam ni moo di woote bii am ci wàllu li nga xam ni moo di réunion pour dugal seen loxo, waaye it saafonte, waxtaan ci wàllu organisation mouvement bi ak i ëllëgi mouvement bi. Am place bu am solo bu nga xam ni jël na ko ci teewaayu ñi nga xam ni ñoo di ndaw ñi ci mouvement bi, te ñu dugal bu baax seen loxo ci liggéey bi.
Mu nawloo sama xalaat. Loolu nag su amee tey, bu ñëpp toogee, jaadu na ma sant ko, gërëm ko. Serigne, merci encore une fois, merci infiniment, di santaat ñëpp nag.
Soxna yi ak it ñi nga xam ne ñoo di mag ñi, seen teewaay am na ci solo lool. Lii le sax li ko wone mooy mouvement bi dafa bëgg tabax lu nga xam ni mag ñeeg ndaw ñi dañ ciy ànd ngir ci mën a waxtaan li nga xam ni mooy dund ni askan wi.
Jeunesse Malika ñoom ñooy avenir suba. Amul lenn loo xamante ne tey dañ koy décider, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, duñ ci def seen loxo. Te di leen waxaat encore une fois que Malika bi ñu bëgg moo fi nekkoon, jóge fi, MRV ñëw fi. Donc luñ dul def mooy di leen bàyyi ci ginnaaw, duñ ko def. Te xam leen ne jeunesse bi tey ñoom ñooy décider, ndax bu ngeen xoolee public bi ñu fi toog, majorité bi ay xale lañ. Donc ndaw ñi tey ñoom ñoo mën a choisir suba ñi mën a am. Donc ñuy renouveler aussi nos vœux, maanaam jàppale ndaw ñi, yee population bi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ba ñëpp ñi nga xamante ne am nañ yaakaar au niveau du MRV, ñu féetale wax suñu coloré, maanaam taxaw ci formation yi, taxaw ci entrepreneuriat féminin, taxaw ci lépp loo xamante ne ay activité la yoo xamante ne MRV dina ci taxaw pour mën a accompagner jeunes yi fi nekk. Ndax néewuñu rek ñëw nañu politique, kaay leen voté ñu, mais laataa ngay voté, xoolal ndax formé nañ la, ndax yee nañ la lan mooy commune, et cetera, et cetera.
Ci kanamu ñi nga xam ni ñoo di way militant yeeg ñi àndal Ndiogou Sow, profitoo na ci ngir wax bu baax ci li nga xam ni moo di lu am solo li jëm ci wàllu jaamu soxlaay askan wi ni mu gën a gaawee, waaye li nga xam ni moo di préparer fi ñu jëm ci wàllu politique ëllëg.
Nit ku nekk li mu góob lay jël. Cheikh Ibrahima jàngal nañ ko jëf jël. Kon ñun li ñuy jëf ci Malika la ñu bëgg a jariñ, waaye bëgg ñoo woon jariñoo Malika. Bëgguñu, wax naa ko, waxaat naa ko démb, man ak Mor wax nañ ci, nee naa ko man kuy xalaat ci man mais su ma demee ci bopp commune ba, da nga nekk jeune, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ma joxal, ma defal la benn faveur, mu ne xaalisu social a ngi noonu, yow jege ma, nekkal sama deret, nekkal sama staff, nañu ànd ñëpp nga xeex ba ñëpp xam ne man nga xeexal social taxaw. Mérito woo ko, kee mérito ko, nga xam ne sama noonu la, dafa jàkkaarloo woon, moom laa koy jox, parce que du sama alal, alalu commune. Waaye nag am nañ ay xalaat, te li Matar Ba wax loolu mooy dëgg. Ñun suñu borom may nañ ñu am ouverture ci àdduna bi fépp, am ay partenaires partout, di ci waxtaan ak ñoom ñu bari. Gëm nañ ne bu ñu jëloon Malika tey, mën nañ jël couche bu nekk ci Malika, muy mag ñi, muy ndaw ñi. Mais Malika dafa am ay personnes ressources yu doy waar. Xoolal ñoom Mamadou Islam ak yeneen personnes ressources yi. Am na ay retraités ñi nga xam ne tey ñu ngi fi. Tey bu ñu amoon yenn encadrement yi rek, mën nañu jariñ Malika lu baree baree bari. Ñooñu même suñu mënul déplacé wu tey dem Europe, nga wutal leen partenaire, mais mën nga wut partenaire.
Waxtaan bi wax nañ ci bu baax ci wàllu li nga xam ne la ñuy fexe ba boolewaat askan wi, gën leen a jege, waaye gën a ñoŋal mbir yi ci wàllu base yi ci cëppaandaw ja, dugal ñi nga xam ñoo di askan wi seen loxo bu baax, taxawaay bi ñu war a am ci askan wi, waaye pexe yi ñu am ci wàllu élection.
Waaw, gaynde Malika bi, jàmbaaru Malika bi.
Ci ndaje bi MRV def, dañ ko def rek ngir fexe ba am ndëgër laay ci wàllu base, liggéey bu am solo bu ñuy def fii léeg ñuy jublu ci li nga xam ni moo di élection locale yi ñu pare, waaye gën a organiser wu bu 2027 jotee.